Asalaamaaleykum mbokk yi topp FPGW. Tey dañoo bëgg a dellu si fàttali suñu bopp, fàttali suñuy mbokk ci li nga xam ne ni ci lañ jëm suba, muy final Coupe d'Afrique bi dox diggante Sénégal ak Égypte. Ñu bàyyi xel ni sport la, football la, kaf la ak ree. Kon nañ ci demeek xel, bañ cee dem ak xol, bañ cee dem ak xadar, ndax foo dong la. Waaye nañ sàmm li nga xam ne ni mooy suñu alal, bàyyi xel kër yi, bàyyi xel palaas yi, bàyyi xel bërëbu liggéeykaay yi nga xam ne nii ci la ñuy sutura, ci la ñuy yor suñuy njaboot, ci la ñuy dund. Waaye bu match bi jeexee it, bu Yàlla dogalee Sénégal gagné, te loolu la ñuy ñaan, nañu bàyyi xel ni réew mi dina yëngu, dina bëri yëngu-yëngatu, waaye nañu sàmm suñuy njaboot. Nañ xam ni ku ci nekk sàmm la, te bu ëllëgee dinañ la laaj la nga doon sàmmee. Ki ci yor doom bàyyi ko mu jiin réer ay fan nga koy wër, wala ñu ne sa doom dee na, dañoo yëg ci kawam ba mu jaaree fa faatu, am nga ci part de responsabilité na Yàlla tere, ndax xam ne ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kon ku ci ne ci ñun sàmm la, te bu ëllëgee nañ la laaj na nga doon sàmmee. Kon nañ téye xale yi ñu nekkul ci réew mi, nañ woo seeni njaboot, wax leen ne xale yi buñ jénn bu subaa nañ toog ci kër gi. Bu Sénégal gañe woon jël coupe biit, nañ toog, bu ñuy kaf di ree nañ ko def ci biir kër gi, bañ a topp mbumbaay bi, bañ a topp riir mi, ndax xam ngeen ni defkati ñaaw teef yi kat ci mel nii ci la ñuy def seeni mbir. Te xam ngeen ni match bi weesu rek bi ñu gañe, am na li nga xam ne jot na cee xew, ñu ci ñàkk seen téléphone, ñi nga xam ne ni seen tànk rëq na ci. Kon nañu bàyyi xelaat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne ni ci lañ jëm suba. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di jéggalu ci kàddu yi, yéen ñi topp FPGW. Salaamaaleykum.